Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, am na jullit yoo xamante ni mënuñu ayatul kursi yu, te loolu dafa baax ci jullit mu koy musluwaayoo, nga koy tari di ko musluwaayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci ginnaaw julli bu nekk, nga koy tari di ko musluwaayoo. Xam naa pour ñu jàngal ko ñi nga xamante ni mënuñu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Yomb na. Li nga bëgg a mën yëpp yaa ngi koy mën. Kon nag nañu góorgóorlu ci alxuraanul karim, rawatina loo xamante ni daf ñuy aar. Téere bi dañ ko wàcce pour mu ñuy saafara. Boroom xam-xam yi wax ci ne ñaari saafara la, comme li Yàlla di wax naan: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Mu ne dañoo wàcce ci alxuraan loo xamante ni saafara la. Saafara boobu noonu ñaari mbir la, mooy saafaray yaram ak saafaray jikko yi. Xam nga yaram ci biir wala li nekk ci sa kaw yaram, ça dépend. Mais nag na nga ko defee comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, loo xamante ni amul bokkaale, mooy nga mocc alxuraan foo xamante ni day metti ci yow sa bopp wala sa tànk wala fu mu mënti doon. Loolu sax na, loolu sax na. Wala nga koy tari nii jublu ci musluwaay. Beneen bi mooy ngay déglu li nga xamante ni moom la alxuraan di tere ak li muy digle, nga taxaw ci ndigal li, bàyyi tere yi. Loolu moom mooy saafarawu ci alxuraan. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.